Beaucoup, Mortala ci.
Public moom nag dañ ko placé woon en garde à vue démb, ginnaaw bi ko Division des investigations criminelles fekkee këram ca Pikine Cité Technopole, jàpp ko fa bi tàkkusaan jotee. Dañoo jàpp ni dafa am ay kàddu yu ñàkk orma yu mu jagleel premier ministre Ousmane Sonko, jëm kon ci mbiri borom ñaari tur yi. Madiambal Diagne, journaliste bi, moom jàpp ni ki nga xamante ni kon moom mooy premier ministre amul offense ak yu ni mel yoo xam daal code pénal bi daal dina koy tënk ci wàll woo, yokk ci ne ba Jaxate waxu fi lu Ousmane Sonko waxul Macky Sall ba mu jiitee réewum Sénégal. Ci jamono jooju tamit, fële ci Thiaroye sur Mer, am na ay njaboot yoo xamante ne nekk ci jaaxle. Toog nañ daanaka 2 ayu bis, 6 fan ci weeru mai bi génn, seen ay doom jëloon gaal bëggoon a dem ca Espagne, lim ba toll ci 7, ba léegi kenn gisu leen te amun ci benn nouvelle. Ba tax na kon ñuy woote wàllu ci kilifa yi. Li ngeen doon wax sànq ci mbirum Popenguine moom, Monseigneur Benjamin Ndiaye mooy archevêque bu Ndakaaru. Moom kilifa gi daal dina àddu sax ci gone yi nga xamante ni dañuy jël ay gaal yeeg yu ni mel, sàkku ci kilifa yi ñu dundal yaakaar ci biir réew mi, engagement politique wi ñu war ko teg rek ci li nga xamante ni moom mooy dund askan wi, gën koo ñoŋal. Moom ku tedd ki mi ngi yëkkati kàddu yi démb ci cérémonie officielle ci teewaayu ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine. Fële ci Tivaouane, askan wa dañoo xëyee am ay doxu ñaxtu ba doon def ngir sàkku ñu dàq directrice bu hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh, ndax dañoo jàpp ni càggante gi mu ngay bëgg a bëri ci boobee l'hôpital biñ fiy jooy mbiri 10 bébé yeeg benn yi ñàkkoon seen bakkan ci service néonatologie bi tàkkoon bërki démb it. Am na nee nan ak gone gu doon dawal Jakarta ba mu amee accident, ñu indi ko fa, mu mujj a ñàkk bakkanam. Ñoom dañoo jàpp ni kon ak càggante moo tax ñu amal lu ni mel. Jeexale ko rek ak albinos yi tamit, muy puune yi. Ñoom démb amoon bis bu nu amal fii ci Sénégal. Ñoom it woote wàllu ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund, bokk na ci ay jumtukaay muy cancer de la peau bi nga xamante ne sonal na leen lool, te crème solaire rek moom moo ci mindi saafara, te crème boobu cher na cher koo xamante ni ñoom ñi nga xamante seen loxo jotul seen ginnaaw mënuñ cee jot. Bëgg nañ kilifa yi dénk réew mi ñu indi ci saafara, daal di leen ci wàllu naata.
Jërëjëf Chérif. Ci ñaareelu pàcc bi, à partir de 8 heures incha Allah, dinañu yaatal xibaar yooyu yëpp. Léegi léegi ñu dem xooli xibaaru biti réew yi. Ca Iran la ñuy dem, ginnaaw faatu njiitu réew ma di Ebrahim Raisi. Réew ma nag mi ngi ci dëj di waajal itam élection.
Waaw, maa ngi jégalu de, dama wëlbati carte gi, waroon na ko wax, fàtte ko.
Bu xel mee fi nekk.
Si ñu tàmbale ko ci Afrique, ndax li nga xamante ni kon moom mooy observatoire syrien bi ñu dénk mbiram droit de l'homme, am na ab rapport bu ñu génnee, nee nañ ca Niger ndekete am na ay soldats yoo xamante ni Turquie ñoo leen fa yabal ngir ñu défendre ay intérêt turc. Mu mel ni kon du rek société Wagner ñoo nekk fii ci Sahel di fi opérer, muy loo xamante ni kilifa yéen dénk kaaraange ga ca Niger weddi nañ ko, te lii daal gars yi teg nañ ko ci tabal ji ne dëgg la. Ñoom sax nee nañ ba weer wu nekk ku nekk doon la fay 1500 dollars. AFP moo joxe xibaar bi, daal di cité ay kilifa yoo xamante ni kon ñoom ñooy observatoire bi ñu dénk kon mbiram droit de l'homme fële ca Syrie, ñaawlu kon teewaayu yooyee mercenaires fii ci Afrique. Ca Gabon moom am na tamit lu wees bees ci plainte bi nga xamante ni Ali Bongo daal dina koy déposé ak njabootam gim jàpp ni kon séquestration, maanaam tëj leen, bàyyi leen foo xamante daal mënuñoo am benn liberté, daal di torture tamit, ay fitna yuñ tekk njaboot gu muy doomam ak soxnaam ginnaaw kon coup d'état ba. Avocat am nag moom moo ko wax RFI, ñu daal di jot li boobee xibaar. Ba léegi nag ci Afrique ak ca Mali, économiste bi di Etienne Fakaba Sissoko moom nag dañ koo condamné démb la tribunal bi daal di jël boobee dogal, 2 at kaso yoo xamante ni kon benn bi moom dañ koy tëj ràpp ci boobee kaso, mu nar a fay aussi 3 millions de francs CFA yoo xamante ni ndàmpaay la ngir rek atteinte au crédit de l'État, maanaam dafa yàq deru état ba ci benn livre boo xamante daal da koo génne jagleel ko mbiram propagande ci moomee réew. Wàllu tribunal ba léegi ca Afrique du Sud, Jacob Zuma moom du bokk ci élection générale yéen jàpp ci weeru mai bi ci wàllu njeexital ga. Moom mi nga xamante ne jiite woon réew mi daanaka 10 at, ndax 2009 ba 2018 moom moo nekkoon président bu réew moomu. Moom nag wàllu éligibilité bu condamnation ba tax mu daal di koy ñàkk, te tëjoon nañ ko sax kaso, moom mi di Jacob Zuma. Ñu dem fa nga bëgg ñu dem, soxna Naata, mooy ca Iran. Ñoom nag danañ amal ay élection Ci 28 fan ci weeru juin, ginnaaw kon génn àdduna président Ebrahim Raisi, moom mi nga xamante ni moom ak ay naataangoom danoo nekkoon ci benn hélicoptère. Hélicoptère bi nag, bërki démb ci dimanche bi la daal di daanu ci zone boo xamante ni dafa bëri ay montagne. Télévision ba ñoom ñoo ko xamle, am na sax ku ko remplacé. Ñoom it dinañ am ay fan yoo xamante daal dinañ amal dëj. Fii ci Sénégal sax dinañ fi ubbi benn livret boo xamante ni ci wàllu condoléances yi. Su ko defee kon ku bëgg a jàll ji nga dem ci résidence ambassade bu nekk fële ca Iran, fii ci Fann Résidence, ngir mën fa amal jaala. Président Bassirou Diomaye Faye moom it mi ngi tiis lu ni mel, di jaale askanu Iran. Cour pénale internationale di CPI, ñoom nag démb seen procureur bi am na ay mandat d'arrêt yum daal di lancé, jagleel ko premier ministre bu Israël di Benjamin Netanyahu ak dirigeant yu Hamas, ndax dañ leen di toppee crime de guerre, crime contre l'humanité, ndax fitna ga moom amee 7 fan ci weeru octobre ba léegi daal fële nga xamante ni moom mooy ca Gaza la fa faatu. Daanaka léegi tey mu weesu wala mu toll ci 40 000 personnes, te loolu gars yi bëgg nañ ñu daal di koy leeral. France sax ñoom ñi ngi soutenir initiative wu procureur bu CPI ci dogal bi mu jël ngir topp yooyee kilifa ci wàllu yoon. France sax seen njiitu réew moom di Emmanuel Macron moom it démb jiite na am ndaje ci wàllu kaaraange ngir Nouvelle-Calédonie nga xamante ni kon mi ngi bokk ci territoire d'outre-mer yi. Fitna dafa am, mbiram ordre public, dana fa yebal ay militaire ngir ñu jàppale ji policiers yi ngir daal man faa am, ak tamit naka lañ mën a def ba ñi nga xamante ni kon ay touriste lan nekk ca bitim réew ñu mën leen a génn ci réew moom, ndax aéroport bi dañ koo tëj ndax googee fitna.
Jërëjëf Chérif ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte, ci kanam incha Allah, de quoi est-il le nom? Kaolack lañ fas yéene dem ak benn quartier.